Bonjour, maa ngi tudd Matt di liggéey YouTube, te dama ñëw tey ngir tontu ci question yi nga xam ne am ngeen ko ci lii ñu naan Covid 19.
Hey, I'm Matt from YouTube, and I've got some answers to your questions as it relates to coronavirus and your channel. This is obviously an unsettling time for lots of people around the world, and everyone's feeling the impact in their own way.
Ndaxte jamono ñu nekk dafa nekk jamono boo xam ne jamono ju jaxasoo la ci ñu bëri ñoo xamante ñi ngi ci YouTube bi.
I'm hunkered down myself in my home recording this.
Te ñun waa YouTube ñu nit jafe-jafe yooyu yëpp tam ñun yëg nañ ko.
Now, before I jump into your questions on how YouTube is adapting to coronavirus, I want to make sure you understand what's behind all the updates you've been seeing.
Man mi ngeen di gis sama kër laa nekk nii, mënatumaa génn liggéey. Fi mu ne vidéo bi may def sama kër laa koy defee nii. Bala ma leen wax nag YouTube ni nga xam ni moom la adapté woo ci Covid 19 bi, dama leen di wax ci coppite yi nga xamante ni YouTube def na ko.
Above all else, YouTube's priority is providing information in a responsible way. You see that in how we're directing viewers looking for the latest on coronavirus using our homepage.
Li YouTube di njëkkee mooy jox leen ay information ci li nga xamante ni moom mooy responsabilité.
That's also why we're rolling out monetization for coronavirus videos as a gradual process. YouTube's priority is providing information in a responsible way.
Moo tax toujours bande bu yi ngeen di suñu def ko publicité bi ñuy def ci Covid 19 bi, ñu ko ciy def pour ku ko cliquer nga mën a dem ci site bi nga xam da ngay jot ay information ci Covid 19.
You see that in how we're directing viewers looking for the latest on coronavirus using our homepage. That's also why we're rolling out monetization for coronavirus videos as a gradual process, starting with creators who accurately self-certify their videos and a select number of news partners.
Te dinañ tàmbali tamit di accepter monétisation yenn vidéo yi nga xam dañuy wax ci Covid 19, ndaxte loolu dañ koo boole ko woon monétisation yi wax ci Covid 19. Te dañ koy tàmbalee ci créateurs yi nga xam ni ñoom daa wóor ni information yu wér péng la ñuy joxe ak yu jub yu nekk dëgg ci li mooy lii di coronavirus bi, ak ñi nga xam tam dañuy liggéey ci média yi ak ci presse bi te yor ay canal YouTube.
We plan to continue to roll it out to all creators in the YouTube Partner Program over the coming weeks. Another thing that's top of mind for YouTube is making sure everybody that works with us, as well as their communities, are absolutely as safe as possible.
Waaye nag ba fas yéene nañoo yaatal monétisation bi ci yeneen créateurs yi nga xam ne ñu ngi ci YouTube.
That's leading to some really tough choices, especially our need to reduce in-office staffing and content review centers.
Ci semaine yi ñu jëm, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci YouTube dinañ leen bàyyi ñuy def monétisation seen vidéo yi nga xam ne day wax ci coronavirus.
Because of that, you will see an impact on YouTube's normal support and service functions.
Waaye YouTube tam am na yeneen priorité, muy di protéger li nga xamante ni mooy communauté bi, ndaxte YouTube ñi koy liggéeyal tam seen wér-gu-yaram da koo yitteel lool lool lool.
Okay, that said, let's dive into your specific questions. First, what exactly is happening with review centers and how is that going to affect me as a creator?
Moo tax dañoo jël ay mesures yoo xam ne du yomb, yu difficile la, waaye nag dañoo obligé woon ñu jël ko, muy wàññi li nga xamante mooy suñu personnel, wàññi bu jéggi dayo sax ci li nga xam ne mooy centre d'examen yi nga xam ne ñoom ñoo doon toog ku demandé dara ñooy vérifier ba xam jaadu na wala jaaduwul.
As you probably know by now, with 500 hours of video uploaded to YouTube every minute, we use automated systems to help flag videos that violate our policies and guidelines. And those videos then go to human reviewers.
Te mesures yooyu day am ay impact ci service yi nga xam ni mooy YouTube moom lay proposer.
Since more of our reviewers need to stay home right now for their health and safety, we're going to have to depend more on automated systems.
Léegi nag dañuy jublu ci tontu ci question yi nga xamante ni wóor na mel ni yéen a ngi koy posé.
This means creators might see a temporary increase is happening with review centers and how is that going to affect me as a creator?
Bi ci njëkk muy lan moo ban coppeeku mooy am ci centre yi nga xam ni YouTube moom lay utiliser pour examiner vidéo yi, te ban conséquence tamit lay am ci ñi nga xam ne ñooy créateur yi nekk ci YouTube.
As you probably know by now, with 500 hours of video uploaded to YouTube every minute, we use automated systems to help flag videos that violate our policies and guidelines.
Comme ni ngeen ko xamee, lu toll ci 500 heure ci ay vidéo dina dugg ci YouTube ci minute bu ne.
And those videos then go to human reviewers.
Te yooyu yëpp ay système automatique la ñuy utiliser pour di saytu loolu, pour xool ba xam ñoo ñuy dugal vidéo yi ñi ngi respecté règlement yi nga xam ne teg nañ ko.
Since more of our reviewers need to stay home right now for their health and safety, we're going to have to depend more on automated systems.
Ginnaaw gi ñu jël ay nit nag ñu soog a defaat beneen examen pour ba léegi décision yi ñuy jël ci vidéo gën a wóor ba xam jalgati wuñ yoon.
This means creators might see a temporary increase in video removals, unfortunately, including some that may not violate any policies.
Te léegi comme ni ngeen ko xamee, ñu bëri si ñi nga xam ne ñoo doon def liggéey boobu léegi mënatuñoo génn seen kër yi ngir wàllu wér-gu-yaram ak wàllu sécurité, te ñun tamit war nañoo jàpp ci loolu.
You're going to have to expect more time to review, longer turnaround times for appeals, and slower and maybe limited service and support times.
Moo tax suñu système automatisé yi fi mu ne ñooy def li ëpp ci liggéey.
This includes through email, chat, and social media until those teams can return to work.
Ba tax na boo moytul vidéo yi ñuy supprimer yi am problème fi mu ne nii ci waxtu yi, boo moytul dana yokk.
Next, why can't reviewers just work from home?
Te du ñàkk am ci yoo xam ni jalgati wuñ yoon, waaye système bi dina leen supprimer parce que système bi dañ koy obligé, système automatique bi fi mu ne nii moo dominé.
I actually have the same question, but YouTube has as many teams as possible working from home to minimize disruption.
Moo tax bu yoboo ngeen xaar ni appel bi ngeen doon def ci vidéo, comme vidéo nga def ko ñu def ci dollar bu zone, nga def appel wane ni dara newu ci, yooyu yëpp dina jël temps boo xam ni du bokk ak temps bi mu daan jël.
But just like we have engineers who have to physically plug into special systems to do their jobs, it's the same with video reviewers who are located around the world.
Ba pare dafa dina gën a yéex te dina jël, comme ni ñu leen ko waxee, temps boo xam ne ëpp na, ndaxte ñi ko daan saytu pour muy gën a gaaw mënatuñ ko saytu.
Some teams just can't work from home if their work is sensitive or if they live in areas that don't have the right technical infrastructure in place.
Moo xam muy email yi, moo xam muy chat bi, moo xam muy ci réseaux sociaux.
Why are the automated systems making so many mistakes?
Fii ba suñu équipe yi ko tàmbaliwaat di liggéey normal comme ni ñu doon liggéey.
YouTube systems are amazing at detecting patterns across enormous amounts of content, but they have a why can't reviewers just work from home?
Question bi ci topp bi nga xam ne war ngeen koy mën a poser mooy lan moo tax ñiy évaluer mënuñoo toog seen kër ba pare continuer def liggéey bi?
I actually have the same question, but YouTube has as many teams as possible working from home to minimize disruption.
Reviewers just work from home. I actually have the same.
But just like we have engineers who have to physically plug into special systems to do their jobs, it's the same with video reviewers who are located around the world.
Man mii sax question boobu posé naa ko, ndaxte de toute façon ci internet la ñuy liggéey. Ndaxte YouTube ñu bëri ñoo doon liggéey pour YouTube mën a normal ba ñu am ay perturbation.
Some teams just can't work from home if their work is sensitive or if they live in areas that don't have the right technical infrastructure in place.
Waaye nag muy suñu ñi doon suñu évaluateurs yi ak suñu ingénieurs yi, ñoom ñëpp dañoo war a ñëw fi YouTube, ay bureau YouTube, connecté directement ci ay services yu YouTube pour mën a def liggéey boobu.
Why are the automated systems making so many mistakes? YouTube systems are amazing at detecting patterns across enormous amounts of content, but they have a hard time understanding nuances.
Te comme ni ngeen ko xamee, dañoo tas ci àdduna wërngal këpp. Waaw, dëkk yu bëri lañu am ñoo xam ne ñoom dañu leen faa tas ñuy def liggéey boobu pour muy gën a gaaw.
You might agree, like judging whether a news piece or a parody video is in violation.
Ndax ci am na yoo xam ci liggéey bi kenn mënu koo liggéey à distance, ndaxte am comme ni ngeen ko xamee, Ba jël ay décision, ñu daan teg ay nit ci ginnaaw tamit, nit ñooñu vérifier waat ba xam système bi juumee, ñu mën koo rectifier.
Unless YouTube systems have high confidence that it violates our policies. Also, while the three-strike system still applies, if your video gets removed without a strike, you can keep posting without worrying about getting three strikes.
Ndaxte ñooñu bu ko defee, vidéo yi nga xam dafa xaw complexe, système bi mënu koo détecter pour évaluer ko fenn, nga xam ne da koy bloquer, ñooñu mën a xool ni benn problème newu ci, ñu mën koo bàyyi mu jàll.
Finally, the same rule that's removed during this time.
Ñeenteelu laaj bi: ndax mën naa jot avertissement ci contenu boo xam ne supprimé woon naa ko bu yàgg?
Can't you just freeze the strike removal system? First, know that during this time, you won't get a strike when content is removed, unless YouTube systems have high confidence that it violates our policies.
Ak lu tax procédure bi supprimer vidéo yi mënoo leen ko suspendre ba liy jeex? Léegi jël nañ décision fas yéene ci période bi yëpp avertissement yi dañ koy wàññi wala ñu arrêté ko.
Also, while the three-strike system still applies, if your video gets removed without a strike, you can keep posting without worrying about getting three strikes.
Waaye nag ñetti avertissement yi ñu leen wax, ba ngeen ko amee dañuy tëj seen canal, loolu ba léegi day continuer.
Finally, the same rules apply if you think your video was removed and shouldn't have been.
Waaye bu dee da nga supprimer sa vidéo te amoo avertissement nag moom, mun ngay continuer di defar sa yeneen vidéo di dugal, du am benn jafe-jafe.
Appeal the decision and the available teams will take a look.
Même règle bi la ñuy utiliser su fekkee dañoo supprimer sa vidéo te nga jàpp ni kenn waru koon supprimer.
Again, it just might take time. Why are you being stricter about video removals?
Da ngay def appel rek, wane ni sa vidéo bi war dañoo juum bi ñu koy supprimer.
Why not just let everything through?
Bu ko defee ñu xoolaat ko.
YouTube has to stay on the side of being careful and cautious here.
Waaye nag xool bi, temps bi mu doon jël pour ñu régler ko dina jël lu gën a gudd, ndax comme ni ngeen ko xamee.
The large majority of you upload videos that follow our community guidelines, but there are some who don't.
Lu tax ngeen indi ay règles yoo xam dafa gën a strict?
Video removals. Why not just let everything through?
Muy juróomeelu laaj bi. Au lieu ngeen accepter vidéo yëpp rek la en attendant problème mondial bi di jàll.
YouTube has to stay on the side of being careful and cautious here. The large majority of you upload videos that follow our community guidelines, but there are some who don't.
Ah, loolu nag mënuñu ko, parce que il faut tamit ñu xaw a moytu tuuti, ndaxte li ëpp ci vidéo yi ñuy dugal moom day respecté li nga xam ne mooy règlement communauté.
And in this time especially, making sure harmful or misleading info isn't spread is more important than ever.
Waaye nag am na ci yoo xam ne ba léegi dañuy jalgati, surtout ci période bii ñu nekk, nga xam ni période jafe-jafe la, nga xam ni bépp information boo xam ne information bu wóor la, information naxaate la, warta jàll.
With these new servers and support changes, if my video gets removed, how will I make money? You won't be able to make these new servers and support changes.
Juróom-benneelu laaj bi: ndax dinaa mën récupérer xaalis bi nga xam ne gagné woon naa ko ci sama vidéo bu ñu supprimer?
If my video gets removed, how will I make money? You won't be able to make revenue off of videos that have been removed.
Déedéet, sa vidéo bu ñu supprimer moom munoo récupérer xaalis boo xam ne gagné woon ko ci.
But keep using our appeal system.
Léegi nag nañ jàll ci li nga xam ne nag mooy monétisation ci vidéo yi nga xamante ni ñooy wax ci Covid 19 wala ci coronavirus.
It just might take more time. Okay, I want to move on to our rollout of monetization around videos mentioning coronavirus.
Septième question bi: ndax dañuy xaar lu yàgg pour mën a commencer monétiser suñu vidéo yi nga xam day wax ci Covid 19 wala coronavirus?
When will videos about coronavirus start monetizing, and why does it take so long? When monetizing videos, we have to make sure to keep creator, viewer, and advertiser goals in mind.
Ci wàllu monétisation nag, ñu ngi xalaat ci li nga xam ne mooy intérêt créateur yi, ci intérêt ñiy seetaan ak ci intérêt surtout ñi nga xam ne ñooy def publicité, ñooy fay publicité yi ci YouTube.
We have to be careful and responsible and reward the right content. That's why teams are starting slowly with creators who accurately self-certify and certain trusted news partners.
Dañuy def ndànk nag, parce que ñi ko mérité kese lañ war a fay. Moo tax ñu tàmbalee monétisation vidéo Covid 19 yi ci ñi nga xamante ni ay créateurs yuy certifié seeni vidéo lañ, ak ñi nga xamante ni ñooy partenaire presse yi, médias yi nga xam dañoo am canal YouTube di wax ci Covid 19.
Why are you only choosing some creators to monetize instead of everyone? Isn't that favoritism? Again, it's about being as responsible. Coronavirus start monetizing, and why does it take so long?
Juróom-ñetteelu laaj bi: lu tax yenn créateurs yi rek ñoom ñoo mën a monétiser seeni vidéo ci Covid 19?
When monetizing videos, we have to make sure to keep creator, viewer, and advertiser goals in mind.
Ndax loolu du yaama neex?
We have to be careful and responsible and reward the right content.
Déedéet, ci jamono yi nga xam jamono jafe-jafe la, il faut ñu def yëfu responsable. Minute boo gis bu nekk li ñuy dugal vidéo ci YouTube par minute mi ngi doon tolloog temps normal li ñuy dugal ci vidéo ci YouTube ci semaine, pour mën a sellal débat yi nga xam ne am na ci ak vidéo yi ñu ci am ci.
That's why teams are starting slowly with creators who accurately self-certify and certain trusted news partners. Why are you only choosing some creators to monetize instead of everyone?
Waaye ñun, xam nga, YouTube waru ñoo def loo xam day yàq.
Isn't that favoritism? Again, it's about being as responsible as possible during this extraordinary time.
Moo tax dañuy tàmbalee ci source yi nga xam ni information yi fiable la ñuy joxe.
With around 3 weeks some creators to monetize instead of everyone.
Juróom-ñeenteelu laaj bi: nan ngeen di xeexe li nga xamante ni mooy désinformation bi am ci YouTube, maanaam ñiy sos di ko jox information yoo xam ni wérul, ngir dimbali millions yi millions yi doomu aadama yi nga xam ne dañuy seetaan vidéo yi ci YouTube chaque jour, ngir war ay information yu wér yu wóor ci li nga xam ne mooy Covid 19?
Isn't that favoritism? Again, it's about being as responsible as possible during this extraordinary time. With around 3 weeks of video upload every minute, we have to move deliberately and carefully to make sure we expand in a way that helps, not hurts the public conversation.
Def nañ ci page accueil yu YouTube bi ay lien site yoo xam ne site yu officiel yoo xam ne boo fa demee di nga am ay information officielle, muy site bu ci mel ni site Organisation mondiale de la santé, site muy site bu ci mel ni yor wàllum wér-gu-yaram ci fële ci États-Unis, ak yeneen organisme yi nga xam ne ci àdduna bi lañ nekk te ñëpp xam leen ci wàllum wér-gu-yaram.
We're starting with these authoritative news sources featuring both creators and media partners. How are you fighting misinformation? To make sure people can easily find updates on coronavirus sources that they can trust, we're using our homepage to direct millions of daily viewers to official websites. They include the World Health Organization, the Centers for Disease Control, and other misinformation.
Waaye dañuy jiital tamit chaîne yi nga xam ne ak vidéo yi nga xam ne qualité la ñuy dugal ci lii nga xamante ni mooy wàllum Covid 19, di wàññi tamit vues yi nga xamante ni moom la vidéo yi yàq di am, comme ñi nga xam dañuy wax ci ay théorie complot naan dañoo créer virus beeg ñooñ seen vidéo dañuy fexe du am vues yu bari, ak ñi nga xam ne dañuy indi ay wàllum faj naan mën nañoo faj feebar bi te yooyu wérul, loolu tam dañuy fexe du ñu am vues yu bari.
To make sure people can easily find updates on coronavirus sources that they can trust, we're using our homepage to direct millions of daily viewers to official websites. They include the World Health Organization, the Centers for Disease Control, and other authoritative organizations around the world. We're also raising up visibility on the most authoritative channels and videos covering the coronavirus, and we're reducing the visibility of harmful content, including conspiracy theories, made-up home remedies, among others.
Kon boog maa ngi yaakaar ni vidéo bi amal na leen njëriñ, leer na. En tant que nag koo xam ne daa nekkoon ci YouTube, nekk créateur bu njëkk ba, maa ngi leen di fàttali ni mën ngeen a jàppale seen communauté yi nga xam ne ñoo leen di déglu, di suivre seen canal, di leen ñaax ci ñu rester calme, ci ñu gën a am compréhension ci situation bi.
All right, weird times. I hope this update has been helpful. And lastly, as a former creator, I just want to say to you other creators, if you choose to, you have an opportunity to use your voice to help your
Naam, mën na am du ngeen mën a monétiser seen vidéo yi ngeen di def ci Covid